Dégg nga Sëñ Musaa Ka naan sallu alayhi sallimoo taslima, doom aadama ak malaaka yi ak mooma ak moom. Waa ju waxul wa alihi wa sahbihi ci ak julleem du nangu hinda rabbi. Ku jëf suba ngoon boole woo cay julli, say jëf du àgg te sa leer du jolli. Raqibu ak xatiidu duñ ko yóbbu ca seen borom, waa nguroo dañ ko nëbb. Kon yaakaar naa salaatu ala nabi mooy lépp. Waaye nag ni ko Sëñ Musaa Ka waxewaat, mu ne buur yàlla ne Seex Bàmba ne buur yàlla musta digle loo xam ne moog malaaka ak nit di yemle. Lu ndigalal julli ci gën ji yoneen moo njëkk a julli teg malaaka ak noonu. Kon suñ borom subhaanahu wa taala julli digal na la ko. Waaw, aqimi salaat wa atu zakat. Waaw, digal la ngay joxe azaka, digal la aj Màkka ci boo ko mënee, woor weeru koor. Waaw, yooyu yëpp suñ borom mi la ko digal kat du ko def ak yow, du ko def, yàlla du ko def, mbindeef yi ñoo ko jago. Lenn képp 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 la suñ borom subhaanahu wa taala digle ba noppi ne maa ci jiitu, bay leen tool bi, waaye tool bi kat man mi leen ko bayloo maa.